Gars yi, yéen ñi tàmm safoo seen télé Guédiawaye International, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Namoon naa leen, namoon naa leen torop. Tey nag ma dikk ak yéen ci seen émission Def Buzz, ngeen ànd ceeg seen xarit, seen doom nday Sista Maya. Ma indi loon leen nag ay information, ñu dooree ci affaire Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Kële di Ousmane Sonko, gannaaw bi ñu dindee li nga xamante ni mooy immunité parlementaire am bi ko, daal dinañ koy convoqué suba fële ca tribunal bu Dakar, ci juge huitième cabinet, mu war a wuy ji suba à 10 heures. Ba tey ci affaire Adji Sarr Ousmane Sonko, ki nga xamante ni mooy patron Adji Sarr, ki nga xam ne moom Sweet Beauté, moom tamit suba daal dina daal di wuy ji fële sa tribunal la. Ñu desandi ba tey ci coow loolu noonu xam ne mooy lëmbee dëkk bi fan yi yëpp, mu nekk coow Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Ñu ni gannaaw enquête yi ñu def, ñu ne Adji Sarr oto bu ko jël si woon ci guddi gi nga xamante ne fee yi am na, ñu ni oto boobu, oto ba ko jël si woon ci guddi googu noonu, oto Mamour Diallo la. Te Mamour Diallo, ku ko xam-xam ne moom tamit moom ak Sonko amoon nañu ay problème bu yàggu dara ci li nga xamante ne mooy di lu toll si 94 milliards ci affaire foncier, li nga xamante ni demoon nañ ci sax ba yoon am si loxo. Chers téléspectateurs, ba léegi ñu desandi ak yéen fële ci nga xam ne mooy tribunal bu Dakar. Kële di Assane Diouf ak Clédor, ginnaaw bu ñu leen dégloowaatee de, daal nañ leen di defaree démb fële ca Rëbës, mu doonoon seen guddi gu njëkk fële ca Rëbës. Ñoom nag liñ leen arrêté woon doon ay kàddu yoo xamante ni doon nañ ko envoyé, mu doon ay wax yoo xamante ni mën naa taalum réew. Ay ca chers téléspectateurs, ba tey ñu dikk ak yéen ci seen émission Def Buzz. Ah, ñu leen indiloon ay xibaar yu nga xamante ne mu ngi wàcc démb ci net bi. Ki di Bébé Saloum, benn mbër bu nga xamante ne ah ku ko xamul tamit yaa ngi koy dégg. Ah, moom tamit arrêté nañ ko démb pour affaire faux billet. Ah, gendarmerie Kër Massar teg na ko loxo, mi ngi garde à vue. Moom ak juróomi personnes yoo xamante ni jàpp nañ leen, teg nañ leen loxo fële ca marché Thiaroye, lu ci mel ni affaire mercure. Liñ leen jàppee nag muy mercure, loolu nag lañ jot a amandiki ci ay xibaar. Dinañ leen toppal information yi incha Allah. Ba tey ñu leen di fàttali, yéen a ngi seetaan seen télé Guédiawaye International ak seen émission Def Buzz, ngeen ànd ceeg Sista Maya. Ba tey man la mburu mi fii lay xoyom xoyomee, affaire bi fii la, fii ngeen di amee ay information yu bees tàq. Ba tey ma dikk ak yéen ci université Gaston Berger, benn professeur bu ñu fa giñ viol xale bu am 11 ans. Gannaaw bi ñu introsé xale bi, moom nag daal ne ni professeur bi yàgg nag koo def, ba daal di lim sax li nga xamante ni mooy néegu professeur ba, ay matériel yu fa nekk, lu ci mel ni couleur peinture ba, lu ci mel ni lal ba ak affaire yu baree bari yoo xam bañ demee gis nañ ni lim nettali yépp moo nekk ca néeg ba. Ba tey xale bi mooy wax, biñ ko interrogé tamit nee na professeur bi yàgg na koy invité di ko làmbatu foofu ca néegam bi. Xale bi tamit mu nga dëkk fële ca Gandon. Ba léegi professeur bi mu ngi garde à vue, ñu ngi topp information yi. Ba tey ñu dikk ci feebaru Kumba Gawlo Seck bi nga xamante ne mu ngi ko dal bu yàggul dara, ba mu jël ci opération, mu am ci problème mu voix. Kii nga xamante ni mooy La Voix d'Or daal di décider quitter li nga xamante ni mooy chaîne musique bi quelque temps. Daal nañ ñuy xamal ni génn na réew mi démb. Ñu ngi amee information bi ci TFM, benn émission buñ naan Kakatar. Ñu koy ñaanal mu am tan ba ñibbisi waat, commencé ay activité am. Ah mbokk yi nag, xibaar mujj yi nag muy doon li nga xamante ni mooy coronavirus, feebar bi nga xamante ni moo lëmbee àdduna bi, lëmbee jamono ji, sonal ñëpp. Ah, tey nag la am un an, tey lay féete ay un an fii ci Sénégal, parce que feebar bi mu ngi fi dugg le 2 mars 2020 ba tey le 2 mars 2021. Ñuy ñaan Yàlla mu saafara jàngoro ji ba ku nekk delluwaat ci say activité, réew mi mel na meloon na. Ah, lii lañ leen indi loon ci seen émission Def Buzz, ngeen àndoon ceeg seen xarit, seen doomu nday Sista Maya. Nii lay demee saa su nekk fii ci télé Guédiawaye International. Leen di jox rendez-vous à la prochaine incha Allah ak xibaar yu bees tàq. Nii lay demee saa su nekk ak Sista Maya.